Bu noir pénaché leen ñoom ñaar, cause bi lan la?
Loolu dëgg la.
Lu tax loolu?
Loolu dëgg la.
Jaaxal na ma pour ma laaj ko. Alima, àdduna lépp cofeel la déparé. Lépp loo gis ci àdduna, da ngay xool cofeel bi Yàlla am ci yonent bi moo ëpp doole cofeel bi mu am ci yeneen yonent yi.
Dëgg la.
Ma ne cofeel bi Yàlla am ci yonent bi moo ëpp doole cofeel bi Yàlla am ci yeneen yonent yi.
Dëgg la.
Mboolem yonent yi ñoo daan ñaan Yàlla audience pour gis Yàlla, mais Yàlla ci boppam moo imposé yonent bi, proposé wu ko, imposé ko ni ko nag yow yaa may seet si. Xam nga bu la nit soppee yor bureau, moo lay woo di la laaj foo toll, kañ nga yegg si. Boo yeggsee dalay xaar ci buntu bureau moomoo nga dugg.
Dëgg la.
Mais kilifa gi ngay forcer relation seen diggante yéen ñaar, yaa koy woo ni ko départ naa. Boo yegsee, secrétaire am ngay wax ni ko neel diw yegsi naa, parce que yow yaa forcé la relation bi. Forcé wu ko, bëggu laa gis, yow yaa ko bëgg gis.
Dëgg la.
Est-ce que yaa may dégg?
Dëgg la.
Yàlla alima noonu la mel. Xam nga cofeel yi ci Yàlla la déparé. Maam Mansour nee na, bàyyu xalifa bi, dafa ni yonent bi: wa anta allazi xusista Kulla mahabbatin walam yaku zaakal waxtu xayruka baadiya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko yow yonent bi, bi la Yàlla bëgg mbëggeel amul.
Ah, Yàlla njëkk a bëgg.
Yàlla, maam Mansour a ko wax, nee na yonent bi: wa anta, yow yonent bi, Allazi, yow yaay ki nga xam ne xusista jaglee leef nañu la kulla mahabbatin, mbëggeelu yaay ak doom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla yooyu yëpp amu ko, amul ndey, amul baay. Yàlla ñàkk gi mu ko ñàkk, amul jarbaat, amul rakk, amul sœur. Mboolem mbëggeel yooyu nga xam ni nit ku ne da nga koy décentraliser. Bëgg bi nga bëgg sa mag, bëgg bi nga bëgg sa rakk. Am na koo xam ni yéen a bokk ndey ak baay, mais am na keneen koo gën a bëgg koo bokkal ndey ak baay.
Dëgg la.
Koo xam ni fu mu dee nga dee fa.
Dëgg la.
Am na koo xam ne defoo leen nen ni yéen ñaar te yéen a bokk ndey ak baay. doo ko laal.
Man par exemple Awa Mbaye moo ma gënal Maman Ndior.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Lu ci waay mën.
Moom laa bëgg.
Waaye xoolal, am na koo xam ne nangoo ku ko laal, waaye am na koo xam ne nag doo ko tudd, waaye ku ko laal nga attaqué ko.
Dëgg la.
Am na koo xam ne yaa koy aj ca kaw. Noonu la mel mbëggeel boobu ak mbëggeelu bàjjeen yi, mbëggeelu yaay yi, mbëggeelu soxna yi, mbëggeelu doom. Ñi nga njaboote te ñuy ay doom sax, day am doom boo gën a favoriser. Nga xam ne bu jooyee sa àdduna tukki. Bu kontaanee nga kontaan. Sa biiri doom sax dañuy xam ni sama yaay diw mii la gën a bëgg.
Dëgg la.
Te teewul yaa jur ñëpp.
Dëgg la.
Yàlla ñëpp la bëgg, waaye dafa ni mbooleem mbëggeel yooyu, mbëggeelu yaay, doom, papa, yooyu laa dajale xëpp ko waa ji.
Yàlla moom mbëggeel yooyu yëpp la dajale, mu doon benn, mu bëgg ko sallallahu
Mu ne ko bëgg naa la ko. Wa anta, ahankañ yow yonent bi, xusista, yow laa jagleel kulla mahabba, mbooleem mbëggeel yi am. Walam yakku zaakal waxtu bi Yàllay bëgg yonent bi xayruka baadiya, ku dul mbëggeelu yonent bi amoo.
Sallallahu
Pour wàcceel la mbëggeel yi. Mbëggeelu Yàlla ak yonent bi départ. Yàlla yonent bi rek la musa wax ci Alxuraan: maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa. Billaahi doo def lu ma naqari, doo ko wax, bëgg naa la ba noppi, loo def neex na ma.
Ah.
Alima.
Loolu day carte blanche.
Ah, dama lay wax ni la mbëggeel goo gis ñaar ñu takkantewul, mu am xeex, am xuloo, am ñàkkante, te seen relation ñoom ñaar bàyyante doxu ci seen dëgg, seen mbëggeel dëgg la.
Maanaam mbëggeel goo gis.
Mu am ñàkkante, xeex, xuloo, daggante are, xam nga yenn saa yi farak gel.
Waaw.
Dañuy xeex xeex bu metti ñoom ñaar.
Waaw.
Mais ci biir xeex bi mooy raw sëy, doo dégg mukk na fi am.
Parce que dañoo bëggante.
Waaw, dañuy xeex ci mbedd mi xeex bu metti. Yenn saa yi waa ji am beneen xale bu jigéen bu muy bëgganteel, ndaw si yëg ko. Fekk def descente ngeen di wax, def descente kër waa ji, fekk fa ndaw soosu, xeex ba kër gi di naaw, te moom gel dong la de.
Am naa benn si am xam naa benn célébrité boo xam ne dinaa leen ko wax ci kanam bu ñu paree célébrité boobu.
Ñoom ñëpp lay message ne la génn ma ci.
Non, léegi ku mag la, mais boobu mi ngi soog a tàmbali li muy liggéey, moom doon labat suñu koñ.
Dégg nga.
Mais bu ñu génnee ci koñ bi ñoom ñaar, koñ bi nii, maanaam bu ñu doxee ba koñ bi xaaj, dañuy songoo xeex.
Ñoom ñaar.
Waaw. léegi Bala ñoo génn koñ bi dañuy juboowaat lonkoo àndaat.
Loolu dafa neex. Non, dafa neex.
Bu jigi kenn àtteetu leen.
Ah.
Am na ñaar ñu doon xeex. Benn coro ak kii am copain ak copine ñuy xeex, benn waay dugg ci di àtte.
Ñu ne ko ku la ci dugg.
Gel bi ni ko sa yoon new.
Dal na ma.
Sama copain.
Dal na ma.
Mu ñëw, gel bi ne ko ndax maa la woo.
Dal na ma.
Carrément.
Te pes nañu ko ba muy raam moom.
Dal na ma.
Ñëw bëgg summeeku ni ko lu tax ngay dóor jigéen, kenn du ko dóor.
Dal na ma.
Gel bi xam na ne kii ñëw di sauver si moo ëpp doole copain bi. Poñe copain mu ne ko ku la ko laaj.
Maa jógee Pikine daayira ñetti mbaar, ñëw ba tolloog caaro yi, romb ku jigéen kuy xeex ak faram. Waa ji bi da ko dagg are, xam nga saret bu ñu wékk noonu, bàyyi ko, bàyyi fas bi dem guddi gi. Ndaw si daal dóor waa ji ba si weñu traversé bu nekk ci saret bi, ndaw si dafaa surux. Alima, man ak sama ñetti abdu bu vert daw di leen atte ñoom ñaar, ndaw si ni ma génn ci. Loolu kay maa ko dund.
Sa yoon new.
Ma ne ko di nga dee ci ruqu saret boobu, ruqu saret bi la waa ji ñuux fa ngay dee. Nga xam ni mbëggeel yooyu, gis nga ni mu sévère, ni mu sincère. Alima, mbëggeel yi di daw, mbëggeel yi di daw, mbëggeel yi di daw. Yàlla ni ko bëgg naa la, mboolem mbëggeel boo xalaat bëgg naa la ko. Mosoo def lu ma naqari, mosoo koo wax. Loolu la ñuy wax jeeg bu dar jar.
Mu ngi ci wadduhaa wa layli iza sajaa. Dégg nga, maa wadaaka, merewu la. Rabbuka, sa borom, wa maa xalaa, te jéppiwu la. Yonent bi am na yonent yu ko gën a gudd fan. Pour wax la Yàlla cofeel bi mu am ci yonent bi. Yonent bu ci nekk dinaa ñëw bés wax la ñaata yoon la Jibril wàcc ci moom. Yonent bi 63 ans la dund, moo ëppale ñoom Aadama ak ñoom Muusa ak ñoom Yaxya ak ñoom Isa. Li yonent bi, li Jibril ñëw ci yonent bi ñëwul ci ñoom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moom moo njëkk a beral loxo nag.
Pour wax la ni mu beralee yonent bi loxo. Malaak yonent yi ñoo daan toog di am amuuru bëgg a gis Yàlla, di ko sàkku. Yàlla, ñun dañoo bëgg a ñëw gis la, dañu laa bëgg a gis, dañu laa bëgg a gis, dañu laa bëgg a gis. Yàlla ñoom ci boppam ñoo doon proposé pour bëgg a gis Yàlla. Yàlla xëy bés imposé yonent bi ni ko il est temps, kaay dama laa invité.
Ñu gisee.
Ñu gisee ñun ñaar. Waaw, mukalliman bil jadiri alhamdi baari ana maza abaun wa saadun baadaha raau. Loolu la sa góor gi wax, Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy.
Dëgg la de.
Waaw. Mbëggeel yi dem, mbëggeel yi dem. Alima, bu mbëggeel yooyu tuxoo, jigéen lu mu am ci àdduna, li mu ëmb te xamagul lan la, dara gënu ko, dara gënalu ko loolu.
Dëgg la.
Li nga xamul lan la, mu ne ci sa biir bi. Léeg-léeg mu daw jaar nii. Léeg-léeg mu jaar nii. Léeg-léeg ay ree jàpp la, léeg-léeg nga ni xool ko ni mu sobe. Automatique yow da ngay waxtu. Yow kese boo nekkee ak ëmb bi. Naan xool ko, xool ko, xool muy daw, ndeysaan, xool mu ngi daw, xool nangam. Di yëg ci moom cofeel te ganeegul àdduna. Boo waree daanu tarxiis, bu la leeree ni da ngaa ndara dëpp, dina la jaral lu ne pour nga jaaxal pour sauver ko te xamoon nu mu mel.
Dëgg la.
9 mois. Jafte ci biir, onk ci biir, tuñu dagg ci biir, feebar ci biir, neewi ci biir, xorom ci biir, naqari deret ci biir, caprice ci biir.
feebar, neewi, yokku yaram,
Te gis nga caprice boo gis jigéen ci biir ëmb, jëkkëram la nekkal. Waaye bu dee jigéen ju ñu tooñ la, dina ko gérer ba ëmb bi matta du caprice.
Dëgg la.
Kon est-ce que tayuñu ko?
Ñoo ko, ñun la ñuy def loo. Imagine tëdd ba 2 heures du matin, am jabar ju rakkaaju naan la kew laa bëgg.
Bu leen waxati lii.
Oustaz, foofu, oustaz, foofu moom baax na.
Bu leen waxati lii, loolu tey.
Non, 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 wax na Parce que bu fekkee gel la boo xam dañ ko trompé.
kew. Waaw.
Dina ko gérer ba doo sentir ci moom benn caprice.
Déedéet, parce que kooku amul choix, nëbbu ko rek la mën a def.
Kon kay yéen a ko tey.
Pour ça, déedéet. Kooku amul choix, daa ñàkk pexe.
Waaw.
Nëbbu ko rek la mën a def pour sagal boppam.
Doo jéem a ñàkk pexe noonu pour bañ a sonal sa borom.
Xaal lan lay jënduloo 2 heures du matin.
Ñàkkee pexe.
Xaal. Am na ci sama benn xarit boo xam ne, xam nga lu jabar ji doon jafte.
Waaw.
Xetu boulangerie.
Xetu boulangerie.
Mooy booy lakk saxaar soos di génn.
Am na ñu réew nag.
Ndaw si saxaar soos mooy dundal xol bi. Day obligé waa ji téye ko ci loxo bi bokk ko te waa jaa ngi njool ci kaw, ndaw si mel ni dagetu kaas. Boulangerie bu nu dem ba ñu ñulugal leen ba xet gi génn, waa ji waaxu wuti beneen boulangerie. Mais coono yooyu ñuy teg góor ji pour lan la?
Mais oustaz, mais ku ne ak ni ngay ëmbee.
Waa ñoo xam ni suuf si lañuy gas. Ba ci bàq bu tooy bi.
Waaw.
Moom la ñuy lekk.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne xollitu orange la ñuy fóon nii. Di ko lii. Am na ñoo xam ne taatu wa nag moo leen neex gu boobu.
Dëgg la.
Ku ne ak sa détail.
Dëgg la.
Ay toilette quoi.
Waaw.
Dëgg la.
Man de xaw ma doom jooju kon fan lañ ko sose. Taatu toilette. Di nooy xet yooyu seex. Nit ñi nañu topp cosaani xool kooku.
Dëgg la.
Fu mu jógee ba taatu liti ko. Laay reet xane waxaale ko.
Yóbbante waale ko ci ree ji.
Waaw. Léegi nag Alima, mbëggeel di dem, xoolal ba xale bi, xoolal yaay fi mu jaar. Yàlla dafa yéeme ba wax ci alxuraan, summa sabila yassarahu. Yàlla nee na bu ma jàppul woon fi doom di jaar pour mu génn, ku fa toll faatu.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, fi doom di jaar, jiital bopp, teg mbagg, teg ndigg. Yàlla ni summa sabila, yoon bi doom war a jaar pour génn, yassarahu, maa ko yombal. Summa amaatahu fa aqbarahu, summa izaa shaa'a ansharahu, kallaa lammaa yaqdi maa amarahu.
Ca.
Alima, doom danaan teg judd. Ñu déclaré yaay ni ko doom ji gane na àdduna, lu mu mosoon a daj ci premier mois ba ci neuvième mois yi fàtte na ko.
Dëgg la. Ndax bànneexu doom bi.
Mu taq deret mbaa mu set, bu doom ji ne taraf ci ay loxoom, li muy njëkk a def mooy taf ko ci kawam, fóon ko. Góor mooy am xel ñaar, góor mooy am rêve doom bu góor, ñu ne ko jigéen la am, mu xaw a découragé. Ma ne kuy def loolu doo nit.
Dëgg la de.
Calculé woo ki ëmb 9 mois yi. Calculé woo ñaata jigéen ñoo toll foofu malaakal mawti yegg si. Calculé woo ñaata jigéen ñoo toll foofu doom ji dem indaale mooy morne.
Ak ñaata ñoo ko amul.
Ñaataa ko amul. Nga toll foofu choisir ni góor nga bëgg ndax da nga ko bëgg a tuddee sa sëriñ wala yonent bi. Mu juddu doon jigéen ngay kaas wala ngay am lu la naqari wala nga bëggoon jigéen. Te àdduna moo metti.
Yabaate rek.
Alima, lu nit bëgg am na ko ko bañ. Man gis naa koo xam ne bu yàggul lu mu am ci àdduna jigéen a ko ko gënal parce que am na kaat góor.
Yabaate rek.
Bi mu amee jigéen gëmewu ko. Parce que rêve am yëpp moo doon tudde yaayam doom. Doom ji judd, yaay jël fóon. Amul lu ko gënal ci àdduna. Alima, xoolal mbëggeel ni mu fooree. Yaay mooy génn bàyyi doom, toog tuuti, ween bi téléphoné ko. Mu commencé di yëngu. Muy toq, mu ni sama doom a ngi jooy. Te doomam a ngi këram. Mu bàyyi li muy def yëpp daw ñëw. Alima, bu yaay defee nii di nàmpal doom, Bu ko xoolee doom di ree noonu, wala mu commencé saxal bëñ di ree, jamono jooju boo doon làmb xoolu yaay fi mbégteem di toll, Yàlla bindul koy tollale foofu mbégte.
Dëgg la.
Fi doom di jàngee dox.
Dëgg la.
Commencé di yàq, doom lu mu mën a yàq ci àdduna neex na yaay.
Dëgg la.
Mbëggeel yi dem, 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 ba mu commencé am xarit. Xoolal, àdduna lépp mbëggeel la, muy xaritoog ay xaritam ñëw di la présenté, muy dem ba commencé, bu dee góor nobante, bu dee jigéen nobante, mu dem ba dugg ci biir sëy. Bu duggee ci sëy day delloowaat ndayam cosaan la, mooy moom fa ndayam jaaroon ca ëmb ak ca yooya, ca déclenche boobu lay commencé waate moom itam di bëgg doom ji nangam, jëkkër ji nangam. Da ngay toll foo xam ne ci sëy sax xol bi day blanche. Yenn saa yi doom jee ci ëpp doole. Boo demoon voyage 2 minutes da nga naan ana diw, ana nu mu def, ana nangam, mbaa jooyul, mbaa deful nangam, mbaa nangam. Bu dee jëkkër ju sëri amul problème, mais bu dee jëkkër ju mën doxaan, nga naan jànk bi ana sawaay, xam naa doxee doxeeti na bi lay dox rek. Moo tax Alima seetlul jëkkër ak jabar bu nu xuloowee, ki ne ci diggante bi di leen jubóole, kooku li muy dégg appel par jour, Sonatel du ko dégg appel.
Laa ilaaha, dal na ma te bu ñuy juboo yow la ñuy juboo.
Xoo.
Dal ak ma dugg si.
dégg nga jëkkër ak jabar Waaw.
Di Atte di ci wax. Ma xëy gis leen ñu lonko.
Mais Yaay raw Sonatel.
léegi nii leen may rombe.
Xoolal.
Maanaam dañ lay karkaree.
Voilà, ñoom ñaar ñëpp ci sa mémoire yow la ñuy dox. Boo newul nandite ku góor naan allo, lan la wax ak yow? Nga ne ko ah, maa ngi wax ak moom, mais ba tey dafa dëgër. Xoola, nga naan ko moom dëgërul, noonu lay def affaire la. Xoola, insister rek yow, mais bu ma ci feeñ.
Waaw, mais loolu yéen ñaar ngeen wax gënu ko yomb.
Waaw, li ngay neexalee ki lay atte, boo ko joxoon ki lay dóor, kenn du leen dégg.
Mais ñoon rëy ak rëy ngi noonu. 3 heures du matin la ma woo di ma mbaa nelawam, dama ma ni ko danga naan ma mbaa yuutoo.
Départ naa.
Romb naa ko 3 heures du matin.
Alima, Alima, fan yii li ma ci daj.
allo fils, ma ne ko allo, mun ma. Mbaa nelawam, ma ne ko danga naan ma mbaa yuutoo. Nelaw koy romb.
Eh, fan yi li ma ci daj, xale bu jigéen bi minute par minute la may woo. Minute par minute la may woo pour bëgg ma jubóole ko minute par minute.
Ndax bëgg nga jubóole
Te bu waa joxe moom moo njëkk a déclenché, may ma baat, pare naa ci sëy bi, dootuma sëy ak yow, ratatatatat bandarate sëy ak yow na ñi ma xaj wax ba discours yi bu ma ko doon déglu par vocal ak fi ma mujjee ak ndaw si lan la waaji bi waaji ne ko pare naa ci comme yow ni nga ci pare, ci la ndaw si commencé arrière. Oustaz, lu mu wax, waxal ak moom nangam nangam, am na ci keneen.
Waxal ak moom te bu ma ci feeñ.
Alima, bu ma ci feeñ, ñun ñëpp a ci jaar. Bu ma ci feeñ kay, Alima, bu ma ci feeñ, ñun ñëpp a ci jaar.
Na mel ni woowu ma la.
Ah.
Na mel ni woowu ma la. Na mel ni woowu ma la.
Bu ma ci feeñ.
Wala wuy ma fexeel mu vocal la, ma déglu vocal bi. Waaw.
Nit boo koy wax, booy ànd ak moom, danga koy wax dëgg. Wax ko lii.
Wax ko lii ba pare di la imposer.
Xam ni maa la ko wax.
Te moom xam na li mu ko war a wax te yow la koy yóbbati.
Ba pare woo nga ko, bu ne woo nga ko nga booy woo naa ko muy jokkoo de rek, sa tànk yi day damm ci saa si. Booy woo naa sa soxna muy jokkoo de.
Kan la war a waxal?
Waaw, kan la? Nga ne ko non, insister nga laaj ko, mel ni yow xamoo li xew rek. Wala woo naa ko dafa génn, mun la ah dafa génn, fan la war a dem noonu? Nga ne nee na tantam mooy ngénte de, mun la tantam ngéntewul. Xoolal, nee ko ne la waa appel vidéo nga xool fan la nekk rek. Alima, góor ñi bu nu xuloowee.
Wallaay dëgg la.
Coono bi ngay daj pour waaye gis nga boo leen jubóole ci nga leen di gëj a dégg mbër.
Dëgg la.
Histoire bi la.
Xoola, guddi day jot ñu ne sa waay lu mu la wax na xoola xoola mu naan maa ko wax nangam, dégg nga, wallahi wax moom sa waay seytaane la.
Naan la waxuma ko.
Léegi yéen ñaaree mujj ndeysaan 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 jiñ ko tuumali. Alima, mbëggeel yi dem, mbëggeel yi dem taj nag. Léegi nag ba yonent bi ñëw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alima, ak fi mu jaar yëpp, wax naa la ni mbëggeelu Yàlla fiir paaseetul nangu woo ku yar yonent bi. Daan na taxaw ci seetu xool boppam ni mu rafetee. Man léeg-léeg damay toog di xalaat ni boo ma dee xool nit mu rafet, ñu ni jigéen ji ni mu rafetee ba nga ni ëw ak fi taaram tollu. Alima, nit dabu ci yonent bi bu bëccëgee, bu ngeen dajee yéen ñaar, boo dee ragal da ngay daw, ndax lu naaj bi tàng day mel ni ku nu puudar parce que amuloon taqandeer. Imagineel ñaara ngi nii yun la dul nettali, bët di ci tege, bu la jaaxalu lu la jaaxal mooy ngay gis nit ku amul taqandeer te ñëpp am taqandeer. Alima, nit tabe na aale lu ne ba mu des aale taqandeeram.
Dëgg la.
Musul gis taqandeeram. Loolu yéemu la. Ci koy gis mu taxaw nii, mu lay leer ni kii taxaw nit la waaye amul taqandeer moom, loolu yéemu la.
Ankay.
Bi ci des, bu dexee bu doxee tànkam du marqué. Alima, loolu laa yéem.
Ankay.
Ba pare rafet rafet boo xam ni ñun ku ci xëy sangu ak koo mën a doon ci àdduna, boo laalul parfum ñu xeeb la.
Dëgg la.
Boo borosuwul ñu xeeb la, boo soccul ñu xeeb la.
Dëgg la.
Koo xamante ni gémmiñam lor yi ci daan génnee, Yàlla nga ko programmé lem ya newoon aljana, riixuhu ñu ne la ay loram muy tiflitam asfa moo gën a neex fa minal asal lem ya nekkoon aljana.
Yàlla teral na ko nag.
Déggoo mun la karaw gi jannaati wa napti, karawu yonent bi Yàlla nga ko programmé woon ci gàncaxu aljana ya. Amal ka fa loxo mi minal karam, Yàlla def ci teraanga, ku mu nuyu ngay góor doo yàqamte mu rocc ndax ni loxo yi nooyee. Waaw, kooku taar passé na ko.
Anga.
Booy génn bëccëg, boo yàqamtee, boo amul seetu, boo xoolee ci lex bi jàkkaarloog sa jëmm ji, ka anna fi xaddihi ma azuhubi jara mulaakihan wajhahu judraan wa alami. Waaw, ku dàq say soxna, kooku noo war a mel?
Waaye li taxoon soxna Aïcha fiir.
La.
Ñoo rafet turandoo.
Ma ne ko li taxoon Soxna Aïcha fii.
Ñun ñi ñoo rafet turandoo.
Foo natt taaram paase na ko. Ba pare gën a modeste ñëpp ci biir këram. Alima, kër fayda yoru ko.
Maanaam moom bu dimension beeg daraja bi ko Yàlla may ak taar beeg yooyu yëpp da koo booleeg modestie.
Modeste biir këram. Sayyidatuna Aïcha da daan def nii kër gi. Alima, ku ñu bëgg xam nga ko, ku ñu bëggul xam nga. Ma ne jigéen ñee la gën a xam escalier kër yi. Kenn ku ne xam nga niveau bi nga nekk ci sa borom kër. Xanaa xamoo ni saa yoo dee wax waa ji di tontu, ngay kaf muy kaf, ngeen di tooñante yéen ñaar, boole na ñaar ci seen diggante. Boole na ñeewante bu muy doxal seen diggante ak mbëggeel. Mais góor bu ngeen dee fo dem ba nangootul ngeen fo, nangootul ngeen kaf yéen ñaar, dangaa des ci kër gi di soxnaam, waaye ñàkk pexe nga fa tooge.
Dëgg la de.
Jëkkër da ngeen di fo, jëkkër da ngeen di kaf, jëkkër da ngeen di ree. Sama góor gi ci Tiwaawan, Malick Fawad, nee na ala xablal mawaddati jaddidiha. Nee na buumuk cofeel dañu koy beesal, waaye buñ ko natt rek ci 14 février.
Waaye kon lu tax yéen góor ñi ngeen mën a ñàngal ak mën a fas kanam ak mën a jaay yu amul?
Góor goo gis nag muy fas kanam doxaankat la. Lii maa la ko wax te bu mu jëm kaw. Koo gis mu naqari deret doxaankat la.
Loo ci wax dëgg la.
Ah.
Ah, yéen ñi kat du xam-xam mës a jaar la.
Góor goo gis.
Joor ñoon xaaral ma may la sama téléphone. Si am na bàyyi li ma ay bul si live bi daanaka away ñoom nga ne loolu du xam-xam lan la.
Sa jaar sax loolu parenthèse rek, publicité nañu romb.
Sama xarit bi, yow ñoo bokk turandoo.
Léegi
sama suñu turandoo, yow bokk benn turandoo.
Lii de bu doon sama xarit ba dana alima ñoon da ngeen maa kompalooti.
Ah, damaa xam ne toog fii di oustaz ngeen teg ma ci seesu digg bi, ma leen di wax diine ak charia li mu wax.
Loolu parenthèse.
Ngeen jiiñ ma ko.
Mi ngi dawloo suñu yaram naan en tant que oustaz ñu toog ci digg bi.
Yow yaa ko njëkkee di yow mi naan bu ñu la doon jaay lu ne teg yombul. Alima.
Yoon, macha Allah, parfum bi ngay xeeñ wet neex na trop.
Mais wax naa ko ko barki.